François Hélène Gueye la leen indil tey wax yi nga xam ne wax na ko ci Adji Sarr. Ay temps nag moo doon mbubboo ne yaayu Adji Sarr la. Gaa ñu dem déglu ci vidéo ba pare ñëwaat léegi léegi.
Ndax man, elle m'avait donné des raisons, ma defee ni am na doom, ma toog di xaar. Man tamit foog ni xëy na doom bi dañ koo adopté wala doom bi dafa dee. Foofu rek laa yem tey. Man dama toogoon defe ni doom bi dañ koo adopté wala ndox doom bi dafa dee, parce qu'elle m'avait fait croire qu'elle était en état. Ma gëm ko. Am naa audio bu koy prouver ak appel vidéo bi ma woo. Donc bu ma fontoo, boo leen di fo, ànd leen ak seeni moroom, foo leen ak seeni moroom. Aji, nee naa la man xajuma si yow. Koo jël, demal nga jëli cabinet ala américain, xajuma ci ñoom. Koo jël laa wax. Man ay gouvernement lay taxaw xeexal, déstabiliser gouvernement, wut armée ñu taxaw jàkkaarloo gouvernement. Yow man xajuma ci yow, te lii dama lay wax, du yow lay waxal, Momo lay waxal. Momo, yow moomu mu yónni nga ni ko elle m'avait donné toutes les raisons de penser qu'elle était en état. Ma toog di xaar mu am doom, ma toog di xaar ba ma foog ni doom bi xëy na dafa juddu ñu kii ko, wala dafa avorté, wala doom bi da koo joxe. Bu leen ma fontoo. Voilà. Waxoon naa la ni man xajuma ci yow ak koo yaakaar nag, yow Adji Sarr, ak koo yaakaar ci àddina bi, parce que man ci dëgg laa taxaw, ci dëgg. Lii ma wax nii tey, bu dee am na lu ma ci sos, maa ngi nii di génn, damay am rendez-vous, Yàlla bu ma delsi. Ñàkkaloo nga ma sama am di jàmm yépp ba noppi. Ña la bëgg sax nga fexe ba ñu xeeb ma, ña la bëgg sax nga gëmloo leen que man damaa nekk di bànneexu ci yow, te mu leer la, mu leer la ci sa bopp que amul loo xam ne mës nañ ko teg sama loxo te yow nga tax, wala pour jox la yow, pour dimbali la. Man président Macky Sall fii laa taseeg moom, yebu ma ko sax ba koy wax waxu Adji Sarr, wala moom woyadewul ba di ma wax waxu Adji Sarr. Adji, yow foo teg sa bopp? Yow fan nga teg sa bopp? Tu penses que yow, c'est que les ñi nekk ci wetu Adji, expliquer leen ko que c'est que elle n'est pas au centre du monde, moom tëyewul Sénégal. Dama ne man deux choses laa wax te moom laay wax ba léegi. Ba ngay génn laa la ne demal nga dem tabax sa àddina te nga bàyyi Ousmane Sonko mu doxal dundam. Il a payé assez cher, dina la fay 200 xaw ma ñaata millions lañ la wax, ak le fait que il n'est pas président te il a fait la prison. Demal nga def sa àddina. Su ma la gisee nga ànd ak ay politiciens ñu lay manipuler, ngay emmerder Sénégalais yi, dama ko waxoon naa la ne damay jàkkaarloog yow te awma lu ma ciy tiit, parce que man Sénégal moo tax ma jàppale la, bëgg Sénégal moo tax ma jàppale la, c'est pas pour ta belle xaw ma la te gisuma lu ma man lu ma mën a impressionné ci yow, dama la yërëm. Ma ni leneen li nga xam ni moom waxoon naa la ko mooy loolu. Beneen bi mooy lii ma lii dessiné wu nii, mooy maanaam xaw ma ndax dëgg la li Coura Macky di junju combine bëri pour ni nga waxtaan ak Ousmane Sonko tranquille, ñu jox la sa ay millions, nga dem toog Genève, teg la di vivre la belle vie. Am ay ñu dee Sénégal, ñu ne am ñu ñu fenal comme man, am ñu ñu sosal, am ñoo xam ne on a mis leur famille en danger, ou on a porté atteinte à la vie de peut-être deux membres de la famille, peut-être à cause de mon soutien pour toi. Léegi nga ni dossier boobu pour ni da ngay négocier, ñu teg ko ci suuf. Il y a deux choses, faut pas faire la confusion, hein. L'intelligence, il faut faire le discernement entre bàyyil Ousmane Sonko tranquille ak dossier bii nga xam ne vous devez aux Sénégalais ñu xam kan moo def, kan moo deful, responsabilité yi ñu situé ko, ñu àtte leen yéen ñaar, Sénégalais yi xam kan moo tooñ, kan moo tooñul, ki tooñ ñu teg ko daan yi ñu ko war a teg, république bi mën a siggi avancer, parce que la douleur est forte. Man victime laa, deewuma waaye victime laa. Maa ngi dégg Babacar Touré naan victime la, man je suis une victime, parce que yërmande moo ma ci dugal. Yàq nañ sama der, wax ni Mamour Diallo jëndal na ma kër, kër goo xam ne maa ngi ko jënd en 1995 laa jënd terrain bi, 2008 fekk na man def naa samay fondation ba sama doom bi nekkee xale, fondation ba yëkkati ba couler premier étage.
Ñu naan ma léegi Mamour Diallo moo ma ko jëndal. Sama oto maa ko jëlee fii Amérique yóbbu ko 4x4 Highlander, ñu wone benn Toyota xoma bu weex ne moom la ma Macky Sall jox. Elle s'est jouée de nous, elle s'est jouée de tout le monde. Juge bi ma ni waa yéen waa léegi yéen bëggu leen ñu xam, bëggu leen ñu xam kii ndax Adji Sarr dafa fen wala waxul dëgg, dafa doon wax dëgg. Man de j'ai envie de savoir. Léegi Adji Sarr enregistré ma, je me suis rendu compte que daf ma enregistré, ma ko koy wax mu may jaay, maanaam muy nii moom laa doon waxal, fekk mu may demandé kii pour vous dire man lu ma wax preuve.
Sama xol dootul mun a nekk nu ma nekkoon, moo tax ba may wax.
Gis nga sama, parce que daf ma doon demander aide pour des gens, ma ni ko sama xol melatul ni mu meloon, mënutuma maye parce que ñi ma may yëpp ñoo ma jam des coups de poignard dans le dos. Daf ma doon enregistré, yónnee ma ko, ma ni ko la ngay enregistré koo ko mënti jox ne ko j'ai pire, man sax j'ai pire, parce que yow xam nga ni man waxuma sax li tax ma bàyyi la. Adji Sarr mu ngi nii, gis ngeen moo ma doon lii, moom moo ma doon enregistré.
Sama xol dootul mun a nekk nu ma nekkoon, moo tax ba may wax.
Ma ne ko sama xol mënatul mel na ma meloon, moo tax bu ma wax waxu mayel diw joxal diw, parce que damaa joxe sama alal di dimbale te xol bu set laa ko doon defee, xol bu set ak yéene ak jàpp ni yaayam nekku fi, dañ ko waruñu ko seetaan ñu koy, parce que daf ma gëmloo woon benn moment que dafay bëgg xaru. Guddi googu nelawuma, dafay bëgg xaru, man may woo àdduna bi yëpp laa woo ne dimbali leen ma, dem leen fëgg néegam. Ndekete yooyu yëpp booy bi may manipuler. Ba mu ma defee lii laa ko numéro bi Genève bi ci laa ko bloqué. Kooku mooy yónni Momo. Momo da nga dugg ci loo xamul, comme yow la yónni nga ni ko bu mu fàttee raison yi gën a tax ma génn ci moom.
Salaam gars, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, yéen a ngi am jàmm. Boo leen seetaanee vidéo pare, abonné leen, di liker, di partager, yéen a ma gën a xam. Déglu ngeen François Hélène Gueye li nga xam ne loolu la wax ci Adji Sarr. Pourtant ay temps moom fi mu bëggoo woon ne moom yaayu Adji Sarr la quoi, mooy loolu. Nee na tey jii nii nga déggaat mu ne Adji Sarr fenkat la ak du nekk daal mu wax ko ci Adji Sarr lu ñaaw. Waaw, Adji Sarr bi mu waxee ne dafa ëmb, déglu ngeen François li mu wax. Nee na xaar na ba sonn doomu Adji Sarr bi mënoo ko gis. Nee na xamul ndax dafa dee, ndax dañ ko joxe, ndax mooy loolu daal. Mais nee na ndekete loolu yëpp Adji Sarr da doon fen di manipuler. Déglu ngeen François Hélène Gueye li nga xam ne wax na ko ci Adji Sarr lépp. Fan yi la passé tamit déggoon nañ fi ay audio Coura Macky ak Madiambal Diagne. Madiambal Diagne paa bu ñàkk fayda boobu noonu nekk ci ay détails ci ay jigéen bi wax. Madiambal Diagne moom xaw ma lan la ci àdduna quoi, Madiambal Diagne moom xaw ma lan la quoi, mënuma comprendre. Mais nee na moo jàppale Adji Sarr bu génn réew mi, mooy loolu. Déglu naa tamit Coura Macky di jéem a jàpp moom tamit naan Macky Sarr moo jàppale Adji Sarr bu génn réew mi, affaire yooyu noonu. Nee nañ li génnee Adji Sarr Sénégal complot Ousmane Sonko. Yéen mooy loolu, yàgg ngeen waxal Ousmane Sonko genre wax yooyu noonu, yàgg ngeen ko waxal ay wax yu ñaaw. Koo xam ne dëgër na fitu ne Ousmane Sonko moo dem Sweet Beauté violé Adji Sarr, kooku moom lu mu waxati moom ci àdduna moom jàpp leen ne mooy loolu, bañ Ousmane Sonko rek moo tax ñu wax. Waaw, ne woon nañ ci Adji Sarr daa ëmb, xaaraañ bu sonn ay at mënuñu fexe ba gis doom, mooy loolu. Kon dil bi daal daa mel ni daa bëgg a feeñ quoi. Yàlla na saytaane xeeb dooli nag, ñoom ñu xuloo seen biir quoi, tas affaire yi. Comme que Coura Macky nee na bu ko gars yi jéemee fontoo day tax dil bi quoi, day yàq dil bi. Yàlla na saytaane xeeb dooli, gars yi fontoo Coura Macky, Coura Macky tas dil bi quoi, lépp leer. Waaw, Madiambal Diagne tamit nee na Coura Macky yow boo waxee Macky Sall ngay yàqal, moom ngay gàcceel. Waaw, ñëpp xam nañ ne dil bi, ñëpp xam nañ ne affaire bi du dëgg quoi, ñëpp xam nañ ne dil la. Kon loolu nekkatu loo xam ne ñun dañ koy laam-laamee quoi, xam nañ ne dil la, xam nañ ne ay fen la, mais dafa am ñu dëgër bopp ñoo xam ne ba léegi nii ñoo taxaw naan Sonko moo violé Adji Sarr quoi. Waaw, mooy loolu. Gars yi laaj nañ preuve, amuñu preuve. Newoon nañ vidéo yi am na, ba léegi nii gisuñu vidéo, gisuñu doom, gisuñu daal dara loo xam ne mën na firndeel ne li ñuy wax dëgg la. Waaw, instant bi nag ci lan lañ mooy instant bii nii corruption de la jeunesse xaw ma.
Comme loolu sax comprendre moom, xaw ma sax mooy lan. Sama gars yi, fen du bee jaaw, su ko waxoon na ko de, fen du bee jaaw, mais fen bi yàgg-yàgg day leer, barke Alxuraan day leer, day leer naa ñi ñun moom leer na ci ñun. Xam nañ ni Sonko violé wul, jegewul sax Adji Sarr ba kay violé. Waaw, am na ñoo xam ñoo ngi dute ba léegi naan moom la ak du moom. Waaw, noonu la ko demee gars yi. Kon affaire bi loolu la woon tey. François Hélène Gueye la leen indiloon ak ay waxam yu mu dal ci kaw Ousmane, yu mu dal ci kaw Adji Sarr. Dégluwoon nañ ci ay audio diggante Madiambal ak Coura Macky. Ñoo ngi xaar tamit yeneen audio ñëw, xam naa ne yàgg-yàgg affaire dina leer incha allahu rabbi. Gars yi, bëgg naa leen, kon abonné leen, di like, di partage vidéo bi. Jaajëf.